Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, xarit yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla, cant ga yell ci moom, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndokkeel sunu bunt ci yonent bi te mooy a Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Noo ngi fii tey fi Mbàkke Bawal, ci pàkk bu tedd bu barkeel muy Mbusoobe. Garab gii ne ci sunu ginnaaw ngeen di ko séen ci biir jàkka ji, fii la Sayxuna Ahmadul Xadim binde téeréem bu mag boobu di Masaalikul Jinaan. Tey nag di 15 ci weeru janvier, dëppook alxames, ñu defi amal bis bu mag muy fàttaliku sunu maam yu baax yooyu muy Sëriñ Mbusoobe ak maam saa Buso. Doy na ci xamle Sëriñ Mbusoobe mooy doonte sañ nañu koo wax, dañ naan ki nga xam ne bu dee ci aada mooy nijaay Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi jéggulu sax kàddu googu, waaye nag aada dafa doon loo xam ne kenn mënta dem bàyyi ko. Mook soxna Jaaratullaahi ñoo bokk lépp. Moom mu meññi Sëriñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbusoobe moomu doonoon jàmbaar, di nitu Yàlla, di ab jihaatkat. Bokk na ci 1866 xeexu Paoskoto ak Paate Badiane ak diggante Finola Prat, fi ki ñuy wax Finola Prat mi nga xam ne moo sampoon nit ñi nga xam ne gëmuñu woon diine ci réew mi, ñu leen di tuddee ay animiste, war a jàmmarloo ki ñuy tuddee Maba Jaxu Ba, te moom mu recruté woon mbooleem sëriñ si newoon ci Bawal ak Kajoor ak Jolof ak Njàmbur, yóbbu leen fa ñuy wax Ñooro ngir taxawal jihaatam ju mag jooju mu doon def ci lislaam. Fi la ñëwee woon Jolof, jël fi sëñ Afi Madu Maxtaar Ñang, ñëw xuru Mbàkke jël sëñ Moor Anta Sali, daal di jëlaale ki nga xam ne mooy nijaayi sëriñ bi di borom barab bii nu toog tey muy sëriñ Mbusoobe, daal di jëlaale it ki nga xam ne moom la nay wax tey sëñ Maska ak sëriñ Càmbu Tukulóor Ka, daal leen di yóbbu Ñooro. Bi nga xamee ne yóbbu na leen Ñooro, muy ba booba dafa bëgg a islamiser Sénégal, waaye tegu ko woon nag ci kaw benn tarixa comme jihaad yi njëkk yi ko fi jiitu woon. Xañ ne loolu dañuy tax a guddee wala ñu yàgg ndax taxuñoo jug, waaye li ñu amal importance, amal nu njëriñ, mooy bëgg a xamle ki nii bëgg a waxtaane tey mooy kan, muy sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbusoobe moomu nag bokkoon ci jàmbaar yi gën a jàmbaare ci jihaad jooju. Bi nga xamee ne Maba daanu na fi ñuy wax somb, te mu ñëw bi mu tekkee li ñuy tuddee défense, li ñuy tuddee mbubbi koŋ, yëri koŋ yi mu soloon, soxna Asta Waalo muy waajuram dafa jaaxle. Li wadd ci bal kenn xamut nu mu toll, waaye benn bal duggut ci yaramam. Ñu daan ne ah, kii de bu fekkoon ne am na ku war a faatu tey ci xare bi, moom mii la war a doon, ndax mbubbum koŋ mii de bi mu ko simmee li wadd ci bal kenn xamut nu mu toll. Kon bu fekkoon ne ku waroon a faatu la, wax dëgg Yàlla ba Maba daanoo tey jii moom dafa waroon a daanu. Waaye xoolal jigéen ju am Yàlla, jigéen ju bokk ca saalixaat ya, moom moo wax ne man juruma doom juy dee ci xare. Loolu jigéen rek ko man juruma doom joo xam ne ay bal da koy rey. Pour ñu xam kan mooy waajuram, mooy koo xam ne daf daan sol caaya, ñawlub xaftaan def cay poos, sol mbaxana ba noppi kaalawu ba benn cër kenn du ko gis ci moom, muy jàngal alxuraan. Soxna Asta Waalo ku daan jàngal alxuraan, bokkoon na it ci taxawkati guddi ya, doonte jigéen la. Def loolu ci soxna Jaara mi nga xam ne mooy doomam. Soxna Jaara yi defaat loolu ci Sëriñ Tubaa. Moo tax bi muy melal gaa yu baax yi te jublu ca ñooña, ndax gaa ñu baax ñi kaanu isa laylu arqa sitrasa xalakin xaamoo siraan li ihya iddu jonaati.
Nga xam ne loolu ci la formé Cheikh Ahmadou Bamba. Kon sëñ Mbusoobe moomu mook soxna Jaara ñoo bokk lépp. Ba noppi nag mu doon waroon a doon xut bu samaan, waaye ñaari borom jamono mënuñoo bokk ne ci jamono. Suñ borom xamal ko ne ko sab jarbaat mooy ki nga xam ne mooy yilif jamono, mooy wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Waaye nag dinañ la dénk li nga xam ne mooy xutbaaniya gi, nga téye ko, nga téyel ko ko. Boo demee ca way yi Sëñ Tuubaa way ko te tuddee ko Muhammad Buso, tàmbalee ci minal murtajil xufraana sil xarsi mawlaahu lal xindramil xinsiisi man xalla sarwaahu. Way yu neex la. Ba demee ba ci biir sax dégg nga mu naan ko xabli ladayhi l yawma sayfun muhannadun wa ximdun nafisun ma libaasin faxat na. Lu yéeme la, ndax jaasi jooju ñu defar Inde te mu gànjaru, loolu aw cax la. Xam nga Muhammadul Busayri sax bi muy way yonent bi nee na ko noo Kahab bi Kahab mi way yonent bi nee na inna rasula la sayfun yustadaahu bihi muhannadun min suyufillaahi maslul. Sëñ Tuubaa wax sax indiwaat na waye ca raaya fa daal ne inna rasula la sayfun yustadaahu bihi muhannadun min suyufillaahi battaaru. Pour wax la ne la sayfun muhannadun. Waaye nag jaasi jooju nga xam ne dañ ko liggéey Inde ba noppi mu gànjaru, moom la ko sëñ bi doon sàkku ci moom tey. Loolu mooy lan? Mooy li nga ma dencaloon jot na ci ngir nga jox ma ko. Sëñ Tuubaa dem na ba laxas bëgg a teg njëm def ni sufiyank yu njëkk yi daan def, daan ne day dem rek fu ko yàlla moomee baax na, waaye dootu toog benn béréb. Ndax booba anwaar yi ak asraar yi ñu ngi jaxasoo ci ab dënnam ba di ko jaxase, waaye amagul ku ko mën a jox tegtalub ne moom mooy borom jamono. Te sëñ Mbusoobe jege na ko jege goo xam ne munu ko wax ne ko yow yaay borom jamono, waaye moo ko ko téyel, ndax booba sëñ bi amagul 40 ans. Waaye daf ko daal di booleeg sëñ Maxtaar Pende Si ne ko boo demee ca moom nga waxtaan ak moom ci li ngay bëgg a def, teg googu ngay teg sëñ ja, boo demee waxtaanal ak moom ba xam lu mu la ci digal nga def ko. Ba mu ñëwee sëñ Maxtaar Pende wax ko ko ci làngaasu Saalum Saalum ne ko fañ la jox loo xam ne ca kanam tuuti, fañ la jox loo xam ne ca kanam tuuti ndab la lool fuñ ko taaj ñëpp danañ ci lekk si, te bu boobaa day boo ko taajut ci sa biir famille bi, sa famille bi danañ bàyyi ko fuñ mën a nekk fekk la foo mën a dem xaaraan si fa. Te yaakaar naa ndab li feeñ na tey ci la sëriñ bi dellusiwaat. Bokk na ci it sëñ Mbusoobe mooy kan? Mooy koo xam ne waykat ba dafa wax ne mooy ki nga xam ne xare ba moo ca man, waaye kaw minbar ba it mooy xutba ba nit ñi di jooy. Jàmbaar la woon ci biir xare ba, waaye tim borom xam-xam la woon bu doon jëfe xam-xamam bu ragal yàlla boo xam ne bu àjjuma jotee ba mu taxaw ci kaw minbar ba, ku ko dégg xam ne dégg nga ko neexi arab, dégg nga ko ragal yàlla, dégg nga ko dégg diine. Kon ndekete jàng daa xontiwut ak nga doon jàmbaar. Léegi gaa yu bari nag buñ jàngee ba noppi dañuy jàpp ne même xeex sax dootuñ ko man. Te fi ne ñun nag war nañoo waaj ci mën a xeex, ndax sunu maam yi li ñu xamoon mooy fépp foo xam ne dañ fay toroxali diine, ñoom jaraloon na leen seen bakkan. Kon buñ tolloo ci jamono tey ñi wax Charlie Hebdo mi nga xam ne mooy caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi nag mel ne adduna bépp puissance bi France am ak doole ji ñu am, maanaam du ñu indi ñoom tooñ gi ñu tooñ de, waaye fayu gi nit ñi fayu rek la ñuy indi. Te walakum fil xisaasi hayaat yaa ulul albaab, suñ borom nee na fayu am ngeen ci dund, ndax ki lay rey bëggut a dee, waaye bu ko leeree ne bu ko rey, bu la reyee ñu rey ko, du rey kenn. Waaye ku toll ne koo xam ne 2 milliards yi doomu aadama ak 100 000 ñoo ko gëm ci adduna bi, te yonent bi suñ borom wax ne yéen du ngeen gëm mukk, laa yuminu ahadukum atta ahaba atta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wa naasi ajmahina. Yonent nee na du ngeen gëm mukk li feek gënalu ma leen seen ndey, gënal leen seen baay, gënal leen seen jëmm, gënal leen adduna bépp. Kooku nag tey nga di ko dessiné, génn ak ronkoñ guy génn ca moom, wax ne mooy sar la mu yor pànkaatam, nga ba ngay tooñ tooñ gu toll noonu ba noppi bëgg jullit ñi ànd ceeg yow. Ba léegi jullit ñi doyee di ñi sax dem nañ France ànd ceeg moom ci loolu, jullit ñi doyee di ñi. Kon léegi ci man réew lañ nekk. Kon kooku bu fekkoon sëñ Bousso bi di du tey dana ko jaay bakkanam, bu fekkoon sëñ Bousso bi di du tey dana ci wax. Kon ñun ñi nga xam ne ñun dañuy wax ne ay sëti sëñ Bousso bi lañ, ñu ngi naqarlu loolu ba fa naqarlu yem, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sëñ Tuubaa dana ko woon danaa la jotoo samay doom, jotoo la maanaam dammi wa ahli wa awlaadi fidaahuloo, jotoo naa la sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou te ñoo gën a seer ci sëñ Tuubaa, ndax mooy ak njabootam, ndax doom dafa sax ci xol, sama deret sama lépp. Kon buñ demee tey ba toll ci jamono joo xam ne dañ koy caricaturer, buñ fi fekkoon jihaadkat bu mag bii nga xam ne Maba Jaxu Ba wax na ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gën a ñeme ay bal ci àdduna, ñoo gën a ñeme xeej ci àdduna, waaye ñoo dàq nag waxtaan ci diine te ñoo gën a jub te ñoo gën a ragal Yàlla. Kon ko bu ko fekkoon tey dana ci wax. Kon ñun ñi mu fekk ñu ngi naqaru loolu ñuy yëkkati di ko jëmi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax sëñ Bousso bi rek mooy kan, mooy bokk na mooy ki nga xam ne da ngay dégg ñu naan yoonu sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi benn bakkan desu ci. Léeg-léeg nga dégg gaa yi di ko wax, waaye bakkan bi ci des dafa wecc bakkan yépp. Bakkan bi ci des dafa wecc bakkan yépp. Mooy ku Yàlla rus. Suñu boroom bi mu diyaaleeg Seexuna Ahmadul Xadim ci Daaru Xuddoos, daf koo xamal ne ko sa nijaay ji ñuy wax sëriñ Mbusoobe dama ko rus te du ma ñaan lu ma ko mayut, te nattu bi moom gase naa la ak sa noonu jamono ba noppi. Kon lii ngay def mooy génnal dëkk bi, te Tuubaa aaral naa la ko ba wenn ay du la fekk, kon génnal dëkk bi. Loolooy sababu ca kori ga rek mu dem Mbàkke Bari sanc fa ngir di xaar nattu bi. Sa nijaay ji ñuy wax sëriñ Mbusoobe it bala ma laa mën a teg dara faaw day génn àdduna, ndax mënu ma laa teg dara muy def intervention te du ma ko wuyu, ndax man du ma delloo ak ñaanam. Kon da nga dégg murid naan yoonu sëñ Tuubaa benn bakkan waddu ci moom képp rek dongu. Da nga dégg waxtaan yu bari kat yu bari di ko wax, waaye axa kay bakkan bi ci des dafa wecc bakkan yépp. Moo tax fii la ànde ak njabootam bi sëñ Tuubaa nekkee Jolof, daan ne nan dem Tuubaa ma seeti kër sëñ ba. Bi mu ñëwee Daaru Xuddoos dugg ci biir xool gaal yi ak téere yi, dal di jooy, dal di binni, daan ne moo ne moom de lam waxoon ma nga ca ba nëgëni, lam bëggoon de ma nga ca ba nëgëni, lam naroon it ma nga ca ba nëgëni. Bi mu agsee rek la ko feebar bi ko daan daanewaat ko, ñu ne nañ ko wutali la ko daan faj, nga xam ne bàquk saaw moo daan faj feebar boobu. Keroog bi nga xamee ne wër na wër wër bàquk saaw gi fi mu ko daan denc gisu ko ngise gi, ñu ne ah kon luy pexe nañ ko wutali saaw ca àll ba, ñu dem rëbbali ko saaw. Waaye ba mu agsee dégg nga li mu wax, saaw gee ma daan faj dem maa ko rendiloon sama bopp, rëbbaloon ko sama bopp, rayal ko sama bopp. Bii nag xaw ma ci ban anam lañ ko rayee, xaw ma nun ko amee ba xam leew na wala rend bi baax na wala dagan na, kon duma ko jëfandikoo ci ragal Yàlla ak maandu. Kooku mooy nijaay yi Seexuna Ahmadul Xadim. Yàlla defal ko it, nee na suñ borom defal na ma laata may am may samp kër, damaa jaayanteeg moom ne ko bala maa samp kër di wut li ñuy tuddee soxna, danga may garanteel doom ju ma am wàllu wi lay doon. Ba suñ borom may ko ko defal ko ko mu doog a samp kër. Moo tax sëñ Tuubaa ne sëñ Bousso bi ku ma noppal la, ndab lu ma mas a jox rek ndab lu set wecc la def rek ci des, waaye ndab lu mas a ñëw ci man maa koy raxas def ci, la sëñ Tuubaa wax, maa koy raxasal sama bopp ba mu set ma def ci. Waaye sëñ Bousso bi ndab lu ma mas a jox rek ndab lu ñu raxas la ba mu set. Sëñ Seexu Bousso gis nga ko, sëñ Mulaay, ah sëñ Mbàkke Bousso, dégg nga ñooñu bokk nañ ci sangi jamono, bokk nañ ci ñi ëpp xam-xam ci àdduna, bokk nañ ci ñi gën a yaru ci àdduna, bokk nañ ci ñi xam ne sëñ Tuubaa duy na leen bañ fees. Waaye sëñ Bousso be sëñ Tuubaa nee na daf maa noppal ndax ndab lu ma mas a jox rek dañ ko raxas ba mu set ñu doog cee def. Bokk na ci wax ne wax kan mooy sëñ Bousso be, mooy ñu xam ne bi nga xamee ne sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu feeñ na jamono, moom bokk na ci ñi ko suñ boroom njëkk a wan ci gént ne ko sa famille, sa jarbaat dina doon koo xam ne mooy wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, te bu boobaa it la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jox yow mii la koy dénk ba mat koo yor nga jox ko ko. Waaye booy xool rek da ngay xam ne personnalité boobu mu incarné rek mooy keroog ba nga xamee ne sëñ baa ngi koy jógee jëlee di ko jëlee naawel fee maam Astawalo ne niñ ko naxe ba indi ko Mbàkke gi ba ni mu fi dese, ni mu déggoo woon ak sëriñ bi, ni mu bëggee woon sëriñ bi ak ni mu ñeewante woo sëriñ bi. Kon koo xam ne Yàlla daf ko rus ba bu masaan maral ba benn ndox nanguta laal suuf, baaw naanam gi mu bind la ñuy tàllal ci jant bi jàng ko suñ borom taw. Kon kooku xam nga ne Yàlla rus na ko, rus goo xam ne baaw naanuk sëñ Bousso bi moom ku nekk xam na ko. Kon kooku jàpp naa su amee bis bu mel nii ku fi ñëw ñu def conférence ba noppi àndandoog ñi ñëw ñëpp dem ca barabam ba, yaakaar naa ci wàllu feebar, ci wàllu yitte, ci wàllu adduna, ci wàllu mboolem li nit ñi jàmbat ci adduna, yaakaar naa buñ dajee ca barabam bee ñaan ko suñ borom mën na koo saafara ak ca barab bii nga xam ne moom la ñu toog. Pour mën a saisir personnalité sëñ Bousso ba tey, mën nañoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ne koo jël jigéenam mu jural la càmmiñam. Loolu tam sëñ bi la am solo la. Sëñ Tuubaa nee na koo jël jigéenam, te it xoolal man loolu ni ma yéemee léeg-léeg man samay doom ay seeni nijaay lañ ñuru, boo leen xoolee rek xam ne ñii sëñ diway seen nijaay.
Boo leen xoolee rek nuruwuñ ma dara. Moo tax damay xool sëñ Omar Bousso Guédé, di xool Abdoulaat moom sëñ Cerno mi, ba yàgg sama wax ji dellu ci la sëñ Tuubaa waxoon. Fi ne ñaare nit nijaayam lay nuru, fi ne nit nijaayam lay nuru. Sëñ Tuubaa nee ne koo jël jigéenam mu jural la càmmiñam. Kon dafa mel ne kon sëñ Tuubaa mooy sëñ Bousso bi. Ndax loolu nañ ci nit ñi bàyyi xel. Sëñ Tuubaa ko wax de, nee na koo jël jigéenam mu jural la càmmiñam, kenn tanewu la ci. Koo jël, koo xeeb jigéenam rek, koo xeeb càmmiñam rek bul jël jigéenam, waaye koo jël jigéenam mu jural la càmmiñam, kenn tanewu la ci. Kon da ngay dégg ci wax jooju ne kon sëriñ Tuubaa ndeke mooy sëñ Bousso bi, sëñ Bousso bi ndeke mooy sëñ Tuubaa xarfan bi xarfin. Nag pour mën a saisir personnalité sëñ Bousso bi it doy na ci ne ca xam-xam yu njëkk ya, ca xam-xam yu njëkk ya moom sëriñ Bousso bi ak sëñ Mandumbe Mar Silla ak sëñ Mor Anta Sali bokk nañ ci njëkk a jàng li ñuy tuddee njàngum juróom-ñaar yi, muy xeetu mantiq ak usul ak sarf ak mahaani ak luqal arabiya. Bokk na ci ñi njëkk a dégg diine ci réew mi, bokk na ci ñi nga xam ne it ku Seex Omar Fuuti yu Taal nawloo woon la, ci Seex Omar Fuuti yu Taal nawloo woon la. Waaye yàlla fay na ko ci doomam, ndax maam Alaaji Malik Si radiyallahu taala anhu nee na sëñ Tuubaa di xawma ko, waaye doy na ci rek ku Mbàkke Buso di raamal ak a sukkal, ndax Mbàkke Buso gënuma ko, rawuma ko, gënuma ko ragal yàlla. Kon Mbàkke Buso tegtal na ma màggug sëñ Tuubaa, tegtal na ma dara ji sëñ Tuubaa. Kon kooku daal mooy sëñ Buso be, mooy koo xam ne ay mayam kenn mënu koo natt. Minal murtajil xufraana sil xarsi mawlaahu, sëñ Tuubaa ko wax, tënke ko Muhammad Buso ilal xindramil xinsiisi man xalla sarwaaw. Waaye dem na ba ca biir nag mu naan xalimun samimun aalimun daara siituhu daara siituhu karimun karimul hasl jàmmat masayaaw. Ku tedd la, ku tedd ay cosaan la, waaye nag badihu sajaaya, ku doonoon jàmbaar la, faaxatir boobu ku kawe woon ay maasam lañ. Wa maa misluhu timsun alimnaahu daahaahu, kenn mësta gis ku mel ne moom. Te loolu sëñ Tuubaa xalimaam bu masaan jug ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la jël jëm, waaye bind na ak xasida te tënkee ko Muhammad Buso. Waaye Buso bi nag bis siin, waaye du saat, bis siin, waaw bis siin, pour xamle rek ne noonu la ko tënkee Muhammad Buso ca minal murtaji ja, mooy miim gu njëkk ga ba ni mu àggee ci siin gu mujj gi. Kon te moom bu masaan jël xalimaam rek tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci yàlla. Waaye Muhammad Buso moom dem na bay wax ci biir way wa sax habli ladayhi al yawm sayfun muhannadun, dama bëgg nga jox ma jaasi jooju, te jaasi ji mooy loolu mu ko dencaloon muy xut bu samaan. Sëñ Tuubaa xut bu samaan la, mooy borom jamono. Waaye sëñ Buso ba ko dencal ba mu mat. Xam nga lii nga xam ne moom la doon wax ak Cheikh Ibra Fall ca Mbàkke Kajoor keroog ba mu jébbuloo ci moom, moom sëñ Tuubaa, naa ko ki may wut su ma gisutoon fenn ila xabruhu ndare barabam la balaxani sidq niyati fihi amali, dinaa yeggale sama yéene ci barab bi ba li ma bëgg man ma am ko. Sëñ Tuubaa ne ko man de jant bi weer wi bu ma leeroon ne mooy tim yonent bi ak asamaan si ak jant bi danaa ko am. Loolu nañ xam ne sëñ Bousso bi la ko sëñ Tuubaa njëkk a wax, te fii la ko waxee ci Mbàkke. Sëñ Tuubaa dafa wax sëñ Bousso bi ne ko ndax bidiw yii di ñu tiim moo doon tiim yonent bi? Sëñ Bousso bi ne ko waaw. Mu ne ko ndax asamaan si ñu doon tiim moo doon tiim yonent bi? Sëñ Tuubaa ne ko waaw. Mu ne ko ndax weer wi di ñu tiim moo doon tiim yonent bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko woon baax na, kon li ma bëgg danaa ko am. Wa man yasir li siwal maahi wasilatana fa sayruhu inda xale sayrikal xatani. Xam nga fi ne sëñ bi loo mën a dox te fa nga jëm njariñ ñëw fa yaa koy daago yem. Sëñ Tuubaa moom maanaam li ñu tuddee maanaam tawajuh, maanaam tawajuhi li lesi ma wax na ko sax yoo lil maqama bi la ijaalati li jihaati saami wasin. Sama jubluwaay dafa jublu ci kenn képp, mooy ki nga xam ne mooy yéege maqaamam ku ko soob ak confiance ku ko soob, te du wëreelu du taxawaalu ci. Ndax xam ne ne yàlla mi nga xam ne moo doon mayee démb ak bërki démb, yàlla mosu fee jug. Waaye rek rabbun yajuudun bi tayyin, suñu borom mi nga xam ne dafa tabe di benn buur bi nga xam ne lu am moo ko amal, moo ko taxañal mbooleem distance ak espace. Moom sëñ Tuubaa ba defal ko loo xam ne mosu koo defal kuy wut yàlla, kuy wut yàlla. Te waytu tariixal xaw mi waxtam ti daay yi nga xam ne kon kooku moom ci maasam rek la jug, xam ne maanaam li ñu tuddee al iradatu qawiyya mooy décision ferme, mooy décision ferme ne lii laa bëgg ak fii laa jóge ak fii laa jëm. Loolu teel na ko waxtaan ak nijaayam ju baax ji muy sëñ Bousso ba xam la ne ko asamaan si ak weer wi ak jant bi ak bidiw yi ak suuf si ñuy dox, bu dee moo daan tiim yonent bi ci la yonent bi doon dox, man li ma bëgg dinaa ko am. Kon foofu rek laay xamlee kooku mooy sëriñ Bousso bi. Tey nag bisam la, lépp lu fi waay sàkku rek insha allahu subhanahu wa taala di nga ko am.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Suñu mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi ñu nekk, te muy bisub lislaam, di bisu yoonu murid yëpp. Ñu ciy fàttaliku suñu maam joo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, yoonu murid bépp ñoo ko bokk, lislaam gépp ñoo ko bokk, te mooy sëriñ Mbusoobe. Ñi ngi sant it suñu ustaaz, suñu sëriñ bii ñu dandal di sëriñ Lamp Fall. Waxtaan wi mu waxtaan am na solo lool, jàngee nañ ci bare bare yoo xam ne xamuñu ko woon. Yàlla na Yàlla barkeel ko te ko xam-xam bu baax a baax. Li ñu may wax loo lu yomb la, loo xam ne bu ngeen génnoon ci biti sax, ku ngeen dajal bu ngeen ko laajee dana ko mën a wax, te mooy rek barab bii ñu toog nag, lan mooy cosaanam, lu tax waa Mbusoobe dëkk fi, ak lu tax sax tey jii ñu defi def see bis bii ñuy def tey. Xam ngeen ne loolu bu ñu ko bëggee xam, dañuy dellu rek ci ki nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp, te mooy Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Xam ngeen dëkk bi ñu nekk Mbàkke Bawol la tudd. Ki ko sanc maam la ci Serigne Touba, ñu koy wax Maam Maara Mbàkke, moo ko sancoon ci atum ama saqdadin, te loolu mooy 1194 ci gàddaay gi. Bi mu ko sancee, ay ak njabootam ñoo fi dëkkoon, waaye moom dëkku fi woon. Doomam ji ñuy wax Ahmadou Farimata nekk na fi, bi mu fi jógee Ibrahima Wañang, bi mu fi jógee ku ñuy wax Mame Balla Aïssa. Ba ni mu doxee ba niñ ko xamee, ba biñ ñëwee ci atum ama charaa, te mooy 1853, ci la ki ñu xettali tey ak ëllëg nag, te mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ci la gane àdduna fii ci Mbàkke Bawol gi ñu nekk. Gane àdduna googu nag tax Mbàkke doon dëkk bu am solo ci lislaam, rawatina nag ci képp koo xam ne bokk nga ci waa kër gi, ci bokk nga ci waa kër Serigne Touba. Loolu mooy li nga xam ne mooy cosaanu Mbàkke Bawol. Bi fi sëriñ bi ganee àdduna nag ci 1853 jooju, yàggaatu fi tuuti, ñu dem fii ñuy wax Xuru Mbàkke. Ginnaaw bi ci la lii sëñ Lamp doon nettali léegi, te mooy Maba Jaxu Ba bi mu woowee mag ñi, ñu ñëw ca Saloum ngir doon fa yëkkati jihaad joo xam ne dañ ko jëmaloon ci lislaam. Ci boobu nag ci la sëriñ bi àndee ak waajuram sëriñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso, ñu dem fële ca Saloum fekki Maba Jaxu Ba. Ba loolu sax moo waral Soxna Jaara ñu denc ko ci Poroxaan, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Sëriñ Buso bi it bokkoon na ci ñu dem, sëriñ bi jàngal nañ ci yu bare bari. Dem googu nag ba mu fa demee, sëriñ bi xam ngeen bi ñu jógee foofu, ñoom dañoo daal di wéy dem ànd ak Lat Joor ba Mbàkke Kajoor. Nañ fa nekkee, nañ jaaree Pataar jóge fa ñëw Mbàkke Kajoor. Biñ nekkee Mbàkke Kajoor ba ama sachin wala at ma ko jiitu bi fi sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee nag, xam ngeen ci at moomu ci déwén si rek ci la sëriñ bi sos yoonu murit. Bi mu sosee yoonu murit nag, xam ngeen nekkaat na fa ñaari at wala menn at la fa nekk ca déwén si rek, ca jeexitalu assasine wala yooyu, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moom la wax, ca la sos yoonu murit, nekk fa ak taalibe yi. Bi mu leen woowee nag, wax na ne ni ko sëñ Mat Lamin Jóob waxee, ñi nga xam ne ñoo ëppoon ci ca daara ja xamuñu woon li sëñ bi woote, ba tax dañoo demoon. Moom lay wax naan xataa alal amru ila zahabil julli wa baqail xul. Ñi ëppoon ci mbooloo mi daal di dem ne ñoom kat lii sëñ bi wax xamuñu ko. Ñi nga xam ne ñoo ca gënoon néew nag ñoo fa des. Ñu néew ñoo ñu fa des nag, ca déwén sa sëriñ bi dafa ànd ak ñoom ñibbisi ak ñoom fii ci Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee dëkk si fii ci Mbàkke ngir rek ginnaaw am na lu bees lu mu indi woon, muy li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ca mujj ga ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala tu rabbihim bi darsi faxat. Bi mu ñëwee fii ngir di leen tarbiye ci tarbiye gi ñu xam ci yoonu murit. Loolu moo tax sëriñ bi mu ñëwee mu ñëw fii ci Mbàkke. Barab bi ñu nekk nag, sëriñ bi dëkku fi woon, waaye lan mooy cosaanam? Mooy xam ngeen at mi sëriñ bi gane àdduna, nit ku baax ku xeexal diine ba tàyyi, te sëñ Làmp tudd ko léegi, muy Cheikh Omar Foutiyou radiyallahu anhu. Xam ngeen daan na wër ci dëkk yi. At mi sëñ bi gane àdduna, wax nañ ne ñëwoon na fii ci Mbàkke Bawol. Bi mu fi ñëwee nag, ci garab gii ngeen di seen fi la dajale woon mag ñi. Ci garab gii Cheikh Omar Foutiyou fi la dajale woon mag ñi, wax leen ay wax yu baree bari, ba junj leen sax leer goo xam ne mi ngi bëgg a ñëw, ne leen mi ngi ñëw, te bu ñëwee moom fenn rek lay tibbee, muy ci yonent bi, waaye mboolem xibla yëpp dana ñëw di tibb si ci moom, te kooku mooy rek Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Bi mu ganee àdduna ci at moomu nag, ñu wax ko ne ko Cheikh Omar Fouti ñëwoon na fi, wax na ko wax jooju. Xam ngeen sëñ bu soobee sax ab taawam di Cheikh Omar, wax nañ ne at moom la ganee àdduna, te Cheikh Omar Fouti lañ ko tuddee, muy sëñ Omar mi nga xam ne mooy taawub sëñ bu soobee mii ñu màggal tey. Sëriñ Tuubaa bi mu ganee àdduna ñu wax ko loolu Cheikh Omar Fouti waxoon ci moom, tax bi mu demee ba sos yoonu murit ba ci déwén si mu ñëw fii ci Mbàkke, mu dëkkoon fee ñuy wax armée li Mbusoobe de fañ denc sëñ Mbusoobe, daan def nag bu xëyee di ànd ak sëñ Mbàkke Buso di ñëw fii di fi dugg si xalwa. Ci xalwatu jooju nag ci la taalifee benn téere bu ñuy wax Masalikul Jinaan, muy téere bu am solo boo xam ñu bari xam nañ ko. Ci garab gii ngeen di gis fi la ko taalifee. Xam ngeen xeeti mboolem xeeti téere yi jëm ci tawaalif ilmi yi ci ëpp sëriñ bi fi la ko taalifee ci Mbàkke, yu mel ni Jazbatu Sixaar, Nahju Xadaayil Xaaj, Maxaaliqu Niiraan, yu baree bari ci xeet yooyu, ba ci Mawaahibul Xuddus, ba ci Masalikul Jinaan, yu ci baree bari. Ci diggante boobu mu nekk fii, muy ñaari at yu am solo yoo xam ne yu am solo la ci yoonu murit. Ndax gis nga Cheikh Omar, Cheikh sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi ngi wax ci Irwaaw Nadim ne sëñ bi bi mu nekkee diggante boobu mu nekk diggante ñaari at yi mu nekk Mbàkke, def fi ñaari at, dem ñaari at nekk ko Daaru Salaam, doog a sañ ci Tuubaa ci ama wachachin. Wax na ne diggante boobu mujj na li sëñ bi doon indi riir ba nit ñi mu jaaxal leen ba commencé génne résultat ba mujj bi mu naan fasaar tarix ila daarihi ka tarix ila suux. Mujj bi yoonu kër sëñ bi mel na yoonu marché, ñii di dem ñii di ñëw, te lépp rek li ko waraloon mooy li sëñ bi indi woon xamuñu ko. Ñii di ñëw ngir wut si ndimbal, ñii di ñëw ngir bëgg ko leen àggale seen borom, waaye ku ñëw gis lu kawe sa njot.
Ba gis ngeen sax sëriñ bi ab wooteem résultat bi li ci ëpp fii la njëkk a génnee ci Mbàkke Bawol, ndax li ñuy wax seexal ay nit sëñ bi def na ko nangameer doog a sañ ci Tuubaa. Xam ngeen maam Cheikh Anta bokk na ci ñi njëkk a wàcce, fii lañ ko wàccee ci Mbàkke Darou Salaam. Cheikh Ibrahima Fall ci la bokk ak ñu demee ni ñoom ñëpp ci lañ bokk. Ndax Cheikh Ibra xam ngeen moom bokk na ci yi moom ci sëñ bi ñetti ñett yooyu ñuy wax. 3 at la ko sëriñ bi magee, 3 at la muritu sëriñ bi seexal ko, 3 at la fi dundaat it ginnaaw sëñ bi moom Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee daan taalif fii Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne xam nañu ko ñu bare bare tur wi, muy téere bu am solo. Waaye li ci xaw a naqare tuuti rek mooy boo doon laaj ci mbedd mi Masaalik mooy lan, ñu néew a néew ñoo xam lan la ëmb dëgg-dëgg. Te téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind. Lim ko bindee it ay way la ko def. Téere bi ay way la. Buñ sukkandikoo ci Sëriñ Lamine Jóob Dagana li mu wax mooy téere ba daal la ca nekk ci ay bayit mat na 1553 wala lu ko jege ci ay bayit. Man na 100 1000 ak juróom ak juróom ak juróom 1550 ak lu topp ci ay bayit. Gan fànn la ko sëñ bi bind? Ci fànnu tasawuf la ko bind. Xam ngeen l'islam dafa am lu ñuy wax iman, islam ak ihsaan. Iman xam-xam bi ñu koy jàngee mooy tawxid. Islam xam wala sharia mooy sharia, xam-xam bi ñu koy jàngee mooy fiqh. Tasawuf nag moo jëm ci ihsaan, moom ci la ñuy jaar di ci jàngee ihsaan. Sëriñ bi nag daal di bind téere bi jëmale ko ci tasawuf. Sëriñ bi nag baax nañu leeral na njëkkut a bind ci tasawuf, fekk na ay nit bind ci yu am solo. Waaye bi mu ñëwee, bu ñu delloo ci téere bi rek da ngay gis ne sëriñ bi contexte bi mu fekkoon nit ñi mooy tasawuf li mu doon am solo, ñi ëppoon ci nit ñi wanoon nañ ginnaaw téere yooyu, daawuñu ko jàng. Lu tax? Mën naa am nit ñi la, mën naa am du nit ñi dong, waaye da ngay gis rek muy wax ne téere yooyu kat téere yu am solo la woon, waaye nit ñi dañ koo wan ginnaaw ndax téere yi ci ëpp dafa gudd. Moom lay wax naan lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu hadal jili. Te téere yooyu boo demee ci Masalik ay téere yu bari la ci sëñ bi résumé yu demee la ci ëpp ci lu muy dellu ci moom mooy boo xam ne Cheikh Mor Yadaali moo ko bind muy xaatimatu tasawuf, dana dellu ci junnatul murid dunal marid bu Cheikh Sidi Muxtaar Kunti, léeg-léeg mu dellu ci Ihya Ulumuddin bu imam Ghazali, Cheikh Zarruq, dana dellu ci ñu bare bare bari. Téere bu am solo la boo xam ne yooyu rek la sëñ bi jël résumé waat ko ci. Boo demee ba ci biir nag ni mu ko tënkee nii rek la, mooy ñetti buntu la téere bi am. Am na lu muy woowee albaabul awwal, albaabu saani ak albaabu saalis, mooy ñetti buntu yooyu. Waaye laataa muy def ñetti buntu yi nag dana am lu muy tuddee ab muqaddima nga xam ne moom lay njëkkee, mooy lu am solo. Moom lay wax naan abwaabuha salaasatun wa qablaha shay'un muqaddamun faraa'i kullaha, ne buntu yi daal ñett la. Am na nag lu ñu jiital lu ñuy wax muqaddima, waaye sàmmonte lépp rek boo ko xoolee di nga ko gis lu am njëriñ la. Ndax gis nga muy wax naan ahyaytu fiihi ma amaatahul wara min al ulumi is arahumul kara. Téere bi daal dundal naa ci ay xeeti xam-xam yu bari yoo xam ne nit ñi dañ koo sàggane woon ba faat ko, dundal naa ko ci téere bi. Ba naan fajitu fiihi bi kitaabin xat xawaa shifaa man asxama qalbahul hawa. Indi naa ci daal ci biir téere bi loo xam ne saafara la ci képp ko amoon tawati xol, bu ko yëree rek dina gis, na yër rek bu yëree dina gis. Muy téere bu am solo. Boo demee ci biir muqaddima bi sëñ bi da koy tàmbale rek xam-xam bu baax ban la ak ban mooy bu baaxut, xam-xam yi nan lañ gënantee, nit ki yan mooy yi nga xam ne mënees na cee dundal waxtu, wax ci zikkar, wax ci wird, wax ci koor, wax ci jàng alxuraan, wax ci tasawuf yu bëree bëri. Doo ko dem nag ci ñetti bunt yi. Bunt bu njëkk bi mooy rek ba moom lay woowee baabun fil xalq, te buñ ko xoolee rek la nga cee fekk mooy jihaadu nafs. Jihaadu nafs nuñ koy defee rek sëñ bi loolu la ci wax. Ñaareelu bunt bi moom lay waxee, moom lay woowee albaabu saani mooy fi razail. Razail moom mooy rek maanaam xeeti jikko yu baaxut yi nga xam ne dana nekk ci nit, moo xam day doon yooyu boo mënee jàkk xam ne mi ngi ci man, wala yoo xam ne day nekk ci man waaye boo ma xoolee doo gis albaatina. Yooyu yëpp it mi ngi sëriñ bi di ko wax ci baabun fi razail muy ñaareelu bunt bi. Kon mooy taxliya rek, rikkiku nag wala summiku ci jikko yu baaxut yi. Nit nag bu summikoo li ci des rek mooy mu sol lu baax, mooy taxliya, mooy ñetteelu bunt bi, mooy baabun fil aadaabi wal fadail. Sëriñ bi noonu la ko bindee. Muy téere bu bëri ay particularité ci biir téere sëriñ bi. Bokk na ci yi ci gën a yéeme, boo demee baabun fi razail tey nga xam ne sëñ bi da ciy wax ci jikko yu ñaaw yi yu baaxut yi nekk ci nit ki, waaye sëñ bi da ciy indi autodiagnostic, maanaam boo bëggee xam yow ndax rëy nga wala rëyoo, saa boo seetloo nangam ak nangam ak nangam ci yow rek xamal ne rëy dal na la. Xam ne loolu ku ne boo liiree téere bi ku ne da nga xam dal na la am dal la. Soo bëggee xam rëy nga wala rëyoo, bu la boo dee def saa boo jëfee gisee nangam nangam xamal ne rëy dal na la. Soo ko bëggee faj nii lañ koy faje. Loolu bëriwul lu ko sëñ bi di indi ci yeneen téere yi. Day indi feebar bi, indi nuñ koy xamee, indi nuñ koy faje, mu jeex. Loolu lu am solo loo xam ne Masalik bokk na ci yi nga xam ne da koy jagoo. Téere la bu am solo. Gis nañ ne nag ñu ngi ciy am ak cant bu baax. Gis nañ suñu mbokk yu baax waa Rawdu Rayaahin def nañ ci liggéey bu am solo, def taxqiiq ko, yeesalaat ko, bindaat ko ci mbind mii nit ñi gën a mën a xam ngir gën ko mën a tasaare ba nit ñi ci gën cee mën a jot. Lu am solo loo xam ne daal luñ ko gën a mën a yaatal rek mooy li gën, te lu am solo la. Masalik nag buñ ko doon jàngat tey ci jaar-jaari Serigne Touba, tey bu nit ñëwoon ne la ndax Masalik bokk na ci ay mayam liñ wax ne Serigne Abdou Khadir am naa ma am na ku ma sa ñëw laaj ko ne ko Serigne Touba nan la daan yare, maanaam nan la gisee woon daal tasawuf, mu ne ko loolu boo ko bëggee xam da ngay dem yër Masaalikul Jinaan.
Masalik mooy gisinu Sëriñ Tuubaa ci yar, ci aw yarin. Loolu moom ci ak tënk rek mooy loolu. Masalik mooy tasawufu sunni, nan la ko Sëriñ Tuubaa gisee, muy bi Junayd di doon dund ak yu demee ni noonu. Boobu mooy Masaalikul Jinaan. Buñ la bëggoon laaj tey sëñ bi ñi mu fi fekkoon ci jamono ji, nan lañ meloon, nan lañ bëgge woon àdduna, nan lañ fonke woon diine, nan lañ fonke woon poñetum àdduna, dañ lay wax dellu ci ñaar ba ñetti xasida. Soo delloo ci xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini, wala xaalu safihun li sarfi anhum basari, wala sax ilhamu salaam fi zabi an diin islam. Boo ci delloo da nga xam ñan façon nit la sëñ bi fekkoon ci kaw jamono. Ñooñu nag boo yëree ñaari xasida yooyu ba ñett yooyu, da nga xam feebar yan ñoo leen daloon ñoom ci rasaayil yi. Ñooñu nag bi sëñ bi wootee te sëñ man la bi Jóob na ne ñi ëppoon dañoo dem, ñu néew ña ko ci toppoon nag ñoom la indaale woon fii ci Mbàkke ngir fajal leen feebar boobu leen daloon. Ni nga xamee nit bu feebaree dañ koy bindal ordonnance nag, mën nañ ne rek ordonnance bi sëñ bi bindoon ci feebar yooyu mooy Masaalikul Jinaan gi mu bindee fii. Bi mu ko bindee ne nii lañ koy defee, ñu daal di koy tàmbalee jël ñoom it, teguñ ci ñaar ñetti at, ñi ëpp ci ñoom daal di wér ba ay majaas yëpp sax ñu gis leen ci biir, ñoo xam ay majzub lañ gis. Ngeen sëñ Maliou Diop wax na ne sëñ bi bi mu nekkee Mbàkke mujj na am ci taalibe ñoo xam dañ leen di gis ñu yéeg ba ci kaw garab yi di xalangu, di jaar ci biir taal yi, di sotti ko ay ndox mu tàng te du leen wàññi dara. Loolu mujj nañ di jaar ci kaw sàkket yi di daw te du leen def dara. Loolu sëñ Maliou Diop wax na ko, te loolu mooy résultat wu Masalik tàmbali naa génn laata sëñ bi def dara. Loolu moo ko may bi mu demaatee ñett ñeenti at, ñi mu àndaloon àgg ci mu taalif genn xasida goo xam ne day mel ne ñu baax ñi la ci way, te ñu bëri ne ñi mu àndaloon sax la ci way, te mooy xoqal bu kaaw. Kon mi ngi leen jëlee ci xaalu liir kan xaalu safihun, jaar ak ñoom ci Masalik ngir ñu mën a àgg ci xoqal bu kaaw. Loolu mooy li nga xam ne rek ab tënk bu gàtt la. Maa ngi jégalu bu baax, xam naa wax ji xam naa xaw naa jaxasoo te waxi kuy nab nabi la rek. Maa ngi jégalu bu baax, lu ci jub ngeen xam ne rek suñu borom la, lu ci dëngit ci man la. Xam naa kilifa yi dañoo xat, waaye bu fekkoon am nañ jot bu ngeen fi ñëwee ñoom dana gën a leer te dana gën a yaatu. Ñi ngi ñaan daal suñu borom sotti jàmm ci réew mi, defal ñëpp xewal. Ñuy naqarlu nag li nga xam ne suñ làmp doon na ko wax léegi, te mooy suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu koy déggee, ñu koy fowee di ko caaxaanee, muy lu naqari ci xolu ñëpp. Sëriñ bii ñuy wooteel tey di sëriñ Bousso bi, xam nañ ne bu ko fekkoon tey dana bokk ñi njëkk a jóg di ko xeexal, ndax moom jihaad moo ko jëlee woon fi yóbbu ko Saalum ba waajuram des foofa ca Naawel. Kon daal ñi ngi ñaan suñ borom yàlla na toroxal képp ku ci jàpp ak ku mën a doon. Naqarlu nañ ko ci suñu xol, naqarlu nañ ko ci suñu lépp. Di leen jéggalu, di ñaan suñu borom sotti jàmm ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.